Di nuyu di leen gërëm bu baax a baax.
Ci seen jëf bi nga xam ne jëf nañ ci Yàlla Sëriñ Tuubaa.
Nee na ci jëf ji ngeen jëf te dara taxul lu dul Yàlla ak Sëriñ Tuubaa tax ngeen jëf ko.
Dafa fekk nag
Nee na dafa fekk nag
lépp lu waay di def
lépp lu waay di def
ci Sëriñ Tuubaa tax mu di ko def,
te Sëriñ Tuubaa tax nga di ko def, war nga caa sant Yàlla bu baax.
war nga caa sant Yàlla.
Ngeen dem ndànk nag.
Ngir moom de li ko Yàlla bindee
Mbir moom day li ko Yàlla bind muy jikkoom di dee aw definam ci képp ku ko jublu moo di
muy jikkoom ak képp ku ko jublu moo di boo safara woo jëm ci moom
boo sabaroo jëm ci moom mu xasabu jëm ci yow.
mu xasal jëm ci yow, boo xasal woo jëm ci moom muy jéego wu jëm ci kon bu ngeen Yàlla xiiree ci xasal jëm ci moom,
Boo xasaboo jëm ci moom mu jéegowu jëm ci yow. Kon bu leen Yàlla xiiree ngeen xasabu jëm ci moom,
bu leen nattable ne jéego wu jëm
bu leen nattale ne jéego la jëm ci yéen.
loolu nag
Loolu nag mu di leen xaar di xamal ne li ngeen jëf rafet na lool.
dañ leen di xam ne li ngeen jëf rafet na lool, wax ji mënta bari, mënta rafet, ba gën a rafet jëf Kon sant leen Yàlla
Wax ji mënta bari, mënta rafet, ba gën a rafet jëf ji. Kon nag ngeen sant Yàlla te ñi leen dimbale xiir leen ci ngeen di sàkku njariñ
rek xiir leen ngeen di sàkku njëriñ, di ko sàkku fu leen wóor ne am na.
di ko sàkkoo fu leen di wóor. Dem na dem leen déglu leen nag. Nee na mu leeral leen ne ngóor kenn day teggul ci di sàkku la fu mu amul, ngóor a tax nga mën ko faa jële.
Déggul ci di sàkku la fu mu amul, ngóor a tax nga mën ko faa jël. Kon nag koo xam ne Yàlla dimbali na la
Kon nag koo xam ne Yàlla dimbale na la ngay sàkku te la ngay sàkku fa nga koy sàkkoo mu wóor la ne am na fa, la la tegtal foofa mën na laa dimbale ba nga am loola.
ngay sàkku te la ngay sàkku fa nga koy sàkkoo mu wóor la ne am na fa, la nga tegtal foofa mën na laa dimbali ba nga am ko. Sant leen rafet ñëpp ñu Sëñ Tuubaa ñëpp seen
Sant leen Yàlla, rafet leen njort, nëb leen Sëriñ Tuubaa, mu nëb seen Rasuulullaah, mu nëb seen tey, nëb seen ëllëg. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yëpp, yéen mbokki taalibe yëpp, nuyu naa leen nuyoo bu rafet. Maa ngi leen di sant itam, di leen yëgal it ne bis naka tey maa ngi fii ci Ndakaaru. Li ma fi indi itam te dara lu dul li ma fi daa indi. Kilifa gi jiite réew mi dama ko daal ni ko feeg Yàlla dina may ma di ko man ak mu nekk rek danaa jóg ngir seet si la. Jóg googee ma daa jóg ngir seet si ko nag ma mooy sama tànk tey jii rek. Ci biir seet si gi nag ma tàbbalaale ci gaaw a jóg ngir ma mën fi am ay fan ba mën a nuyonte taalibe yi, mën a nuyonte bokk yi, waxtaan ak ñoom itam. Bis naka tey nag loolu dong moo doon samay tànk, moo doon li ma leen di yëgal. Danaa ko war a gis àllarba ci ngoon, yaakaar naa ne alxames ci danaa fi war a bàyyi ko dellu. Léegi nag ma di leen yëgal ne sant Yàlla lu ma war la, te fàttali ko ne Yàlla mooy boobu moom te sequma kenn, te dimbali mu itam ndimbal lu rafet ci wàll yëpp. Ndax lu mënalul suñu bopp lu ne moom fàggul na ko, mënal na ko, mu door a dikk ci àddina ñun ñëpp. Ndax ku ne Am na lu la Yàlla may lu la wóor ni mënoo ko te laajoo ko ko mu door la ko jox, daf la ko fàggu aleel nga door a dikk ci àddina. Kon nag li wér moo di nañ teg Yàlla fi mu war a nekk, jox ko li mu war a moom ci ñun. Loola mooy àq bopp, moo di xam ne ak wéerukaay ak muccukaay bu dul Yàlla amul. Laa maljaa wala manja min Allahi illa ilayhi. May su fi fexee fi Yàlla it àkkee ci fenn fu dul fi Yàlla. Koo xam ne nag boo fexee fi moom itam fi moom rek ngay àkke si, bu di ko fexe. Ci wéer suñu bopp ci Yàlla, te yaakaar Yàlla, te doyloo Yàlla, te ragal Yàlla, te topp Yàlla, kon Yàlla dana ñu dimbali tey, dana ñu dimbali ëllëg, te ndimbalam rek am solo. Coono yu bari yi nga xam ne ñoo ngi koy toggoo di ko jàmbat saa su ne, te defu ko lu weesu yaakaaru noflaay wala yaakaar njëriñ mu bàyyi ko ci dul Yàlla. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ad-durru wa nafu min ar-rahmaani laysa min al-jibaali wa suuraani. Ad-durru wa nafu min al-wahhaabi laysa min al-ahdaai wal ahbaabi. Ad-durru wa nafu min al-jabbaari laysa min al-abraari wal fujjaari. Ginnaaw nga xam ne njëriñ moom mën ta bàyyi ko ci kenn ku dul Yàlla, du ko weex du ko ñuul. Ginnaaw nga xam ne njëriñ moom mën ta bàyyi ko ci kenn ku dul Yàlla, du noon du soppe. Ginnaaw njëriñ mën ta bàyyi ko ci kenn ku dul Yàlla, du ko baax du ko bon. Lor itam naka noonu, fu njëriñ mën ta bàyyi ko lor mënu faa bàyyi ko. Moom Yàlla wéer suñu bopp ci Yàlla, te yaakaar Yàlla, te topp Yàlla, te li Yàlla santaane nga xam ne mooy tax a am jàmm nu nekk ci. Loolu nag moo di liggéey te di ko jàmm. Digal naa ñëpp, ginnaaw bu ma ko digalee sama bopp, ma farlu ci liggéey bi te di ko rafetal, te fas yéene lépp lu muy liggéey mu doon liggéey boo xam ne noo koy moom. Loolu bu ma ci saxee rek léegi ma mënal sama bopp tawat. Góorgóorlu leen ci topp Yàlla, góorgóorlu leen ci liggéey. Ñi nga xam ne nekk nañu fii ci taax yi te xam ne ñoom amuñu fi métier mu ñu war a liggéeyee, kenn fa ñu leen fi war wu ñu war a def dara, ñaan naa leen ñu dikk fekk si mu ca àll ba, ñu ànd liggéey ca àll ba. Loolu moo gën a wér. Ku def ci la sa njëriñ ne, ku def leneen lu dul loolu it ak coono rek la ci bàyyi ko. Góorgóorlu leen nag te xam ne góorgóorlu rek kay tax a doon góor. Bu ngeen góorgóorloo, Yàlla dimbali leen. Bu ngeen yaakaaree Yàlla, li ngeen di yaakaar ci Yàlla du tas. Bu ngeen jàppee ci Yàlla, Yàlla du rëcc. Ku jàpp ci moom du sant leen Yàlla, te topp Yàlla, te gëm Yàlla, te wóolu Yàlla, te yaakaar Yàlla, te ragal Yàlla. Na Yàlla wërsëgale nag woowu melo. Maa ngi koy ñaanal sama bopp, di ko ñaanal bépp jullit saa yi na ko ba nag, maa ngi leen ko ñaanal. Maa ngi ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo yor ndimbal, moo yor ak jub, moo yor dëng, moo jubalu jaam, man koo réeral, mu wëlbatiku jubal ñun ñëpp, dimbali ñun ñëpp, leeral sunu kanam, leeral sunu gannaaw, defal nu jàmm, xiir na ci la nga xam ne ci la sunu njëriñ nekk tey, sunu njëriñ nekk ci ëllëg, moom mi nga xam ne lu mu xiirum jàmm mën ta daw jëm ci lenn lu dul loola. Yàlla nu Yàlla boole dimbali, Yàlla nu Yàlla boole sàmm, Yàlla nu Yàlla boole taxaw, te réew mi nu dëkk Yàlla na fi jàmm sax, te dara mën fee bañ a di aw ay sax yi nga waat naan tey ak ëllëg. Sa jëf Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak aw mooy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ngi ci gannaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ndokkeel ci bis bi, di leen baal ak itam, ci lu ma xam ak lu ma xamut ak lu ma yëg ak lu ma yëgul. Bëgg nag nu waxtaan tuuti. Waxtaan yi li ma koy daale moo di wax day lu mu baree kon na ko amee njëriñ, tànk yi itam lu mu gaawee kon na ko awee ci aw yoon. Kon nag war na noo seetantal lu wóor ne ca la sunu njëriñ ne, ñu jàpp ko jàpp bu wér te dara bañ a tee tax nu wan ko gannaaw. Lépp lu ñuy dof wala lu ñu ko defe ñu bañ caa sukkandiku, xanaa wéy ci lu wóor rek. Ngir sunu borom li mu wax moo di: yaa ayyuha llazina amanu atiu llaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Dellu ne: wala takunu kallazina xaalu sami'na wa hum laa yasma'un. Kon nag takkantal baax na ci ñun. Kon nag ginnaaw Yàlla dafa wax ne allahu yabda'ul xalqa summa yu'iiduhu summa ilayhi turja'un, war na noo daal di xam ne gannaaw fa moom lañu jëm, la mu ne moo fi mat a indi, loola doon nga fa mat a yóbbu. Te moom dafa wax ne wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Kon nag loolu ku nekk xam na ne mooy la fa mat a yóbbu. Yemul foofu, da cee teg ne yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Kon nag haqqa tuqaatihi moom la war a daal di seet, ngir moom la ñuy digal ñu jàpp ko. Haqqa tuqaatihi man ne mu ko mën a jàppee moo di jàpp ak dëgg te dëggal ko. Képp ku ko def mooy lu wér. Wala si jaa bi siddiqi wa saddaqa bihi ulaa'ika humul muttaquuna lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim zaalika jazaa'ul muhsiniina liyukaffira Allaahu anhum aswa'a allazi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani allazi kaanu ya'maluun. Kon nag loolu ginnaaw loolu wax nañu ko ba noppi, nanu ñëw nag ci taqwa ci boppam, waxtaan ci yéen koo leeral lu nu mën. Taqwa ni ma ko mën a misaale, mu ngi mel ni garab la boo xam ne ci xol lay sax, ci lañu koy ji di ko ci suuxat ba mu màgg ci ba meññ ci. Ndox mi ñu koy suuxate mooy ndox mi ñu koy suuxate mooy imtisaalul awaamiri wa ijtinaabil manaahi. Képp ku koy suuxate garab googu dana màgg, dana meññ, te saa bu meññee njariñal kese rek lay meññ loo xam ne lépp yaa koy moom. Kon nag nun góorgóorlu ci fexe ba garab gi ñu jëmbat ko ci sunu xol ba mu sax ci, ñu di ko ci suuxat ba mu màgg ci ba meññ ngir nu jariñoo meññet mi. Meññetum garab googu mënees su ko sax a lim, waaye am na luñ ci war a tudd. Wa yunajji llaahu llaziina taqaw bi mafaazatihim laa yamassuhum suu wala hum yaxzanuuna, ci lay bàyyi ko. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib, ci la bàyyi ko. Yaa ayyuha llaziina aamanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum wallahu zul fadlil aziim. Wallahu zul fadlil aziim nag bu ko Yàlla waxee, la mu doon lim ci ay njëriñ dafa des lu bari loo xam ne la mu limoon matul asakay loola, te xam-xam ba mënta dem ci doomu aadama muy xam-xam bu yem ci moom. Ngir kasiira ni Yàlla ak xasiima ni Yàlla dafa xajul ci àddina, lu xajul ci àddina xam-xamu doomu aadama mënu ko jël. Gannaaw bu loolu wéyee itam, bis bu mujj bi nga xam ne ab rawante nga ca, te ku ca raw jàll faw, ku ñu ca raw dootoo dabe mukk. Mel na ne li ñore ci garab googu ca la ci tax a raw lay bokk. Ngir dafa wax ne inna llazina hum min xashyati rabbihim musfiquuna wa llazina hum bi ayaati rabbihim yu'minuuna wa llazina hum bi rabbihim laa yushrikuuna wa llazina yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raaji'uun ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraati wa hum lahaa saabiquun. Kon nag yusaari'uuna fil xayraati wa hum lahaa saabiquun, bu ko Yàlla dee maye Yàlla danu ko may, bu ko dee saraxe Yàlla danu ko saraxe, bu ko dee jaay Yàlla nu ko jaay te jàppandal nu njëgg bi jaay xadim wa sati maxdumihi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.
من كان في أم القرى مكة خير الحرم.
Yéen mbokki taalibe yi ak mbokk yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant ci coono bii nga xam ne am ngeen ko ngir Yàlla ak jëmmal Sëñ Tuubaa ak leeral baatam ak yëkkati mbiram. Loolu sant naa leen ci cant bi yëpp, di leen yëgal ne noonu lay Sëriñ Tuubaa mi nu am war nañu ko jàpp ak suñu fukki loxo te xam nag bu baax a baax nanu koy war a jàppe. War nañoo waxtaane aw doxinam, war a waxtaane suñu doxinu bopp na war a mel. Sëriñ Tuubaa yi moom ba mu ne ñëpp jóg dafa wax ni li ko Yàlla jëm jëkk a dimbalee moo di daf ko dimbalee teel ko yee te may ko itam nag mu teel a yeewu. Bu ñu ko defee Yàlla daal koy joxoon yonent bi ni ko mboolem lu ma yor ci lu baax te di ko jox jaam li teg naa ko ci loxol ci toppal ci moom. Loolu moo di dalla ni Yàlla ala Muhammad wa xaadani Muhammadun bis samad. Yàlla tegtal na ko yonent bi ni ko moo yor njëriñ ñu joxe, jàpp na ci yonent bi, yonent bi ñoo na ci loxo yóbbu ko ci Yàlla. Moom nag dafa wax ne lépp lu ngeen gis ci mbiram fii ci àddina di ko naw lu rëy rëy fi yéen du dara ci mbiram. Loola mi ngi demee rek ni ndabu lu ngeen duy ba ndab la fees la ciy tuur loola dong. Li waral loolu nag moo di dafa wax ne mës ta xëy ngir àddina, mës ta gont ngir àddina, mës ta jàq ngir àddina, mës ta rañaan ngir àddina. Benn bis bu mës a sédd àddina nee na amu ko. Yàlla mi mu leen xëyale te di ko gottali jaarale ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, benn baat la doon wut ci ñoom boo xam ne baat bi am na ko ba noppi. Ku bokkul ci ñi ko amal baat bi nag féetewoo ko fen, moo la fa féetewoo, yow féetewoo ko fen. Ndax mboolem ci nit ñi ku ci ne man ngaa am rafet njort ëllëg goo xam ne ji sa jëf taxut yërmande ak doomam rek moo tax nga mën ko am. Baat bi mu doon wut nag dafa wax ne dafa bëgg bu yowmal xiyaamati ba nit ak jinne ak malaayika ñëpp teew, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne cëpp daa di ne lan bi yooyu ak mursal yi féete leen ma fii, Alxuraan wax na ma seen mbir lépp, saaba yi yéen itam féete leen ma ci wet gii, yéen maa yéen a àndal. Yéen ñi nga xam ne yéen la ñu dénkoon jamono yi nag jóg leen natt seeni àndaar ba xam dafa fees wala du fees. Ku ci sa àndaar fees mu yëkkati rek ca kaw di la gërëm ñëpp gis ko, ku ci sa àndaar feesul mu yëkkati rek ba ca kaw mu di la tànc di la tànc di la tànc ba nga ne ko gàcce jii de suturaal ma yóbbu ma sawara moo ma ko gën a mu doon la ci peddam sa bopp. Mu ne nag dafa bëgg saa boo xamante ne mi ngi doxal lool bay si ci aw turam mbooloo mi ko Yàlla ñuy jóg par kenn di def la ñoo doon def, di def la ñoo doon def, di def la ñoo doon def ba ñu ne moo ana ki nga xam ne ñu jaaree ci aw turam ak léegi ak njabootam ay def lii te moom jógagul ne baat boobu dem la baat boobu de ku bokk ci ñi ko ko taxaam dimbali nga ko, ku bokk ci ñi ko ko taxaam ne la wóor ne féete woo ko fenn defale ko dara. War na am na kon jom nag ci fas yéene nu itam ginnaaw féete na lu fépp te foofa dong la soxla lu fexe ba mën ko faa féete fenn. Loolu nag dara mënuñu koo may loolu nekk ci siraatal mustaqiim, li ñu doon digle ci lu baax ñu di ko def, li ñuy tere ci lu bon ñu daw ko, te lu te wattandiku ay yàq ci nga xam ne moom la Yàlla gën a tere gën koo bañ ci àddina, te xam ne moom lay nekk na fi ba bàyyi koo fi. Kenn gisut mu def loo xam ne lii du yoona ak lu Yàlla santaane ci Alxuraan ak yonent bi santaane ci hadiis. Kon nag ak yaakaar ko day la koy dëgëral moo di nag jub xoj tey def lu wér te nekk ci lu neex Yàlla te jëm yàq bu kawe ak bu fe bàyyi bañ a bàyyi ko ci sa wet. Ndax nit kat boo ko yaakaaree te yoonoo mu aw digal ñëpp ñu aw nga jóg tegg ko, boo ne yaakaar naa ko itam yaakaar joojee gis ko dégg dégg rek, waaye mën naa bañ a xam itam ngeen la nga doon séenu nga gis ko, ndax ginnaaw awlu la fi foofu rek la ñëpp war a aw. Ñunu góorgóorlu ci siraatal mustaqima te xam ne mooy see wér ngir képp ku nekk ci siraatal mustaqima doo ñàkk mucc gën a àndal. Ngir siraatal mustaqima du ñàkk aw yoon du ñàkk ay gaay, saa bu ne da nga ci jot kuy dem mu ànd ak yow, Saa bu nekk kuy dem da ngay jot ànd ak yow ci xëy ci xamutal ne da nga aw ci yoon wi ak ci xëy aw ci yoon wi ba dab la ci ñoom ñaar kenn xamul ci woon da nga aw ci yoon wi déet boo àndee moom bu ngeen tàggoo tey bu ngeen tàggoo ëllëg. Te ma di leen yëgal ne addina ji ne aw yoon dong la ko Yàlla misaale. Aw yoon moom tànk ku nekk ngi ci, tànk fas yi, tànk gëléem yi, tànk mbaam yi, tànk nit yi, tànk ku nekk ngi ci kaw yoon. Waaye koo bokk ñu fay dal ci dëkk ba lu ngeen sësoo sësoo ay mbagg ñu la wër ci nga ne jotuwu leen dara. Boo ko wettalikoo it da nga mës a wéet ngir moom dana jàdd jëm fa mu jëm, yéen de jàdd wuti fa nga jëm ngeen teqli ko. Kon nag ngeen góorgóorlu te am jom te sant nag Yàlla bu baax a baax. Te ñaan itam nag Yàlla dimbali ñu ci kàttanam ak yërmande ba ñu dimbalam leen yaakaar ci Sëñ Tuubaa yëpp ñu jox nu melawu tax lu jëf lu tax nu teg ci suñu loxo nanu ko yaakaare. Ah, réew mi nga xam ne dañ cee dëkk ci mënuñu cee génn itam Yàlla dimbali ñu ci kàttanam jàmm rek di fi xew, mu dolli ko di réewum yërmande, réewum ndimbal, réew mu ñu jaamu Yàlla, Yàlla di ko nangu. Ah, mbirum Sëñ Tuubaa nag li ma leen ci bëgg a xamal bu wóor moo di melaw géej gi amee. Géej nit lépp lu tàbbi ci yéen daal di def ndox, kàttan ndox yi ngay amee. Waaye daal bala ngaa tàbbi ci géej la ci gën nga doon ndox door caa tàbbi, ngir bis bu géej di fer rek lu doonu doon ndox door a tàbbi ci biir te kaw rek lay bàyyi. Loolu moo tax ku ci tàbbi itam tàbbi ci pas-pas, tàbbi ci dëgg, tàbbi ci ak jub, te xam ne ko ko defee noonu day sa àddina dana aw yoon, sa àllaaxira dana aw yoon ci lu ma wóor, defee ko dama ko xam. Jërëjëf, bari na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi, ma nuyu leen te sant leen te gërëm leen te waxtaan ak yéen tuuti. Li may jëkk ci waxtaan moo di xamal leen man fi ma nekk ci sama diggante yéen faaw. Te ci loolu mooy leeral leen cant gi lool ak li ko war. Li ci dolli ko mooy li nu war a def ñun. Cant gi ma leen sant man moo di ñëw ji ngeen ñëw ci woote bi te mu wóor ma ne kenn ku ne joma ko ak pëstéef ak yitte, waaye dug man ko ngir lépp ci yéen ay baykat lañu. Te koo xam ne ba sa mbay ñoree léegi mat na 4 weer te fukki dërëm yu bokk bu mënoo ko ca am, boo ñëwee joma la yëkkati, ngóor la yëkkati, pëstéef la yëkkati, waaye du jàpp ko. Kon nag noonu Sëñ Tuubaa toll ci yéen ba jaral leen bu ngeen mënee def, bu ngeen tëlee def, loolu gis naa ko bu baax a baax. Maa ngi leen di seet ci Sëñ Tuubaa. Ma di leen yëgal it ni leen loolu maa ngi yaakaar ne bu di liggéey ab liggéey ba liggéey ba sotti te mënu caa daal di jëriñu, la ko waral loola war na koo xam te ba ko xel. Dara du ko waral lu wees da ngaa moomut liggéey ba yëfi jàmbur da caa ne. Yëfi jàmbur ala kulli xel bala nga ko mën a jëriñoo fokk nga génne ko jox ko borom. Kon nag jaaroon naa fi, jaaraat fi, defe naa war naa fee jaaraat daal ngeen wàññi bor yi te dugg ci lu ngeen man te wéeru nag ci Yàlla mi nga xam ne moo moom jaam ñëpp. Te képp koo xam ne Yaa ngi fekk ku dul Yàlla ngay jéem a wéeru ci moom, da nga koo bëgg a tooñ dong. Waaye Yàlla rek mooy borom kàttan goo xam ne tëlewul dara. Nan delloo suñu bopp ci Yàlla. Yàllaa nu sakk, Yàllaa nu moom, moom la nu war a yaakaar, moom la nu war a wóolu, moom la nu war a wéeru, ngir Yàlla du naay, Yàlla du jey. Ni si wéeroo ci Yàlla nag nii la mbir mu ne cay gis Yàlla rek. Sëñ Tuubaa dafa wax ne: yaa xaaliqa kulli shay'in istahastu bika min ru'yati xayrika fi kulli shay'in. Yow mi nga xam ne yaa bind lépp, maa ngi muslu ci sa daraja gis lenn menn mbir ma gis te lenn lu dul yow. Dellu wax ne: in ra'ayta Allaha fi kulli shay'in wahabaka Allahu xayra kulli shay'in fa kayfa wa huwa xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakiil. Mbir mu ne boo ci gisee Yàlla, lépp lu di aw yiw ci biir moom Yàlla dana ko jox, ngir Yàlla bindu lu ne, te bi mu bindee bindu sànni lu ne da ko bind téye ko, moo ko wakkil. Nan delloo suñu bopp ci Yàlla, te yaakaar Yàlla, te góorgóorlu ci liggéey rek, te bañ a tas nag, ba bañ a naagu rek yërmande Yàlla. Léegi xam ne ñëw na ngir nawet bu woyofee ñu jàpp ne coono ñëw na, waaye coono it mës sa noppee ñëw mukk, bu leen ko jeñ kenn. Sama borom mi bind bindee fi moo ne: fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Jafe gu nekk ak jàppandi rek lay àndal, ci jafeel mooy jàppandil. Jërë ngeen jëf nag, noo ngi leen di sant di leen gërëm, te xam ne lii dafay lu leen war a wax rek, lu leen ko wax. Taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe murid yi, yéen dëkkandoo Tuuba yi, maa ngi ñëw tey di leen gërëm, di leen sant. Bëgg nag waxtaan woo xam ne waxtaan wi noo ko bokk, lépp jëm ci dëkk bi. Li nga xamal ne dëkk bi bi fi borom di ñëw xaama war si simle boobee ak léegi 100 at la ñu manqué 5 at, waaye lam fi bëggoon doon ko fi sàkku lépp wax na ne Yàlla defal na ko ko. Bu ko ko defalee ba noppi nag, yaakaarul lu dul moom ñu ñëw tàbbi ci biir dëkk bi, nekk fi dëkk fi, muy suñ dëkkaayum tey di suñ dëkkaayum ëllëg. Lépp lu mu fi bañoon dañ ko war a bañ, lépp lu mu fi bëgg nu bëgg le ko. Li mu fi doon sàkku nag am na lu néew loo xam ne danaa ko ci jot rek leeral ko, mu dolli ko xaman ak xam xamale ko xamagutoon. Loolu maa ngi koy dale ci Yàllaahu yaa xafiisu yaa sal amri yaa faa'iqal xalqi maan bil xasri. Yow sunu borom yi aji wattu tey sàmm di aar asamaan yi ak li ci biiram, di sàmm di aar suuf yi ak li ci seen. Wasal ilaahi maskanin Tuuba abat bi tasmiha bi jaahi xayri man habat. Yow sama borom, ñaan naa la nga defal ma sama dëkk bii di Tuuba mu mel ni turam bi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fadamoo ko an taj'alahu daara tuqaa wal hilmi wa diini wa daara lirtiqaa. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy kër gu ragal Yàlla, di këru xam-xam, di këru diini, di këru yéeg ak yokku jëm ci daraja ya gën a kawe. Wa jannatan li saalikin muridi wa jannatan an haatikin maridi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy àjjana yi bépp taalibe bu joxe boppam ngir Yàlla, suubu jëm ci Yàlla, di pakk buy fekk di wëlbati képp ku féeteerlu di jéem a xotte war may lislaam wala sutura dëkk bi. Wa man fahan li kulli haadin muslimin wa ma dafa an kulli haadin mujrimin. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy fi dee fi jariñoo ngir bépp jullit bu jub, di fi dee fi jañe di dàq bépp saay-saay bu dëng bu jubadi. Wa hajjatan liman bilum fin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xada. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba Béréb bu taxaw taxawaayu ak ci képp ku yéene aji te làmboo ak ñëw doole ak ku tële ba mënu fa dem Màkka. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba yawmal xiyaamati muy layu lislaam ci képp ku juyoo wala mu wuute wala mu gàntu li Yàlla digle wala mu tere wala li mu tere ci diine lislaam. Wasalfu yaa rabbi ahaba maskani fi ardina laka walil maahi sani. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkkuwaay bi gënal Yàlla, gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci sunu suuf sii nu dëkkee. Wasalfu dëban maskana tibaahi bi sunnatin laa maskana tibaahi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkku topp ndigal ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw te bañ doon dëkku bidaa. Wasalfu dëban maskana taxallumi wa mawlihal fikrati wa taxahumi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkku sàkku xam-xam tey barab bu dégg maanaa ak bu dee fi xalaate xalaat yu rafet yu am njëriñ ba faaw. Wajalhu maskana xuruujin min sulam bi nuuri wasihan kulla man salam. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkku génn ci lëndëm tàbbi ci leer. Ñaan naa la nga fegal dëkk bi képp ku tooñ boroomam wala moroomam. Wa maskani sallim minal fujjaari wa nun ala ahli bi maa in jaari. Ñaan naa la moom sama dëkk bii di Tuuba nga musul ko ci saay saay ak seeni pexe. Ñaan naa la nga may waa Tuuba xéewalu ndox mu bari muy warangaan di daw ni ak dex. Wa maskani xal maskanal kufraani wa rusdi wal xirfaani wa ridwaani. Ñaan naa la nga def sama dëkk bii di Tuuba muy dëkkub jéggal, di dëkkub jub, di dëkkub xam, di dëkkub ngërëmal Yàlla. Wa maskanal irsaadi wa taxlimi wa maskanal taswiibi wa tarxiimi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkkub jubal ak jubanti tey dëkkub xamle ak digle ma déggale maanaam. Wa maskana xal maskanan mubaaraka wa sayyidani salikan wa nasika. Ñaan naa la nga def ko nga def sama dëkk bii di Tuuba muy dëkk bu barkeel. Ñaan naa la nga def ma may ku sóobu ci yoonu Yàlla te di ci sóobee, di ko sax ci jaamu Yàlla, di ko santaane. Wa maslakan bi subuli tibaahi wa masrakan bi subuli tidaani. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy fu dee fi sóoboo ci yoonu topp ndigal ak sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, tey fu dee fi bàyyee yooni bidaa. Wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dafni kulli dayri. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy dëkku xëcc yépp yiw ak ñoddi lépp lu baax, tey dëkku dàq yépp xay ak deñ yépp lor. Wa matlaban bi taahati rahimi wa mahraban min taahati rajimi. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy fu dee fi sàkkoo topp Yàlla, tey fu dee fi dawe topp seytaane. Wa daara ixlaasin wa siqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba muy kërug sellal, di kërug dëgg, di kërug sàmm, di kërug sunna, tey fu dee fi muccee ci bidaa. Wal tax mi daari anil fujuuri wal fisqi wal baatili fi duhóori. Ñaan naa la nga xaaral ma sama kër gi di Tuuba wëlis caay caayu yéefar ak caay caayu jullit, te xaaral ma ko wëlis ak neen ci jamono yépp. Wal jub laal xayra min al jihaati asiti wa fiha anil aafaati. Ñaan naa la nga xëcc yépp yi ak lépp lu baax ci juróom benn gox yi yépp jëme ko ci sama dëkk bii di Tuuba, te ñaan naa la nga fegal dëkk bi gàcce àddina ak àllaaxira yépp. Xutni ani seytaani yaa jalilu wa maskani kullama ahulu. Ñaan naa la yow buur bu mag bi nga xaaral, nga xaar ma, sàmm ma biir ak bit maa sama dëkk bii di Tuuba ak lépp lu ma jaboote. Wa jaxal xarimana xariman amina wa kun bi fii kasiran ramina. Ñaan naa la nga def sunu xurum bii di Tuuba muy xurum bi ñu wóolu doo xam ne lu tabbi ci biir ci lu neex Yàlla raw mucc wóolu. Ñaan naa la nga warlul ma wattu bi ngay wattu ak sàmm bi ngay sàmm Tuuba sama dëkk bi. Wal taj xalan haa saata lim ci léegi nooran wa rahmatan bi leen ci xeey. Ñaan naa la nga def ko moom sama dëkk bii di Tuuba mu fees dell bay fengat ci leer ak yërmande ba faw ci lu amutul yemuwaay. Waxfir liman banaw binaa ahar rahim waxfir liman amarahum bihi jamiin. Ñaan naa la nga jéggal mbooloo mi tabax tabaxam gu yëkkatiku gii moom sama dëkk bii di Tuuba, seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj. Ñaan naa la itam nga jéggal mboolem ci liñ ci mas a jox ndigal ci tabax bi, seen mboole seen bàkkaar yu jëkk ak seen bàkkaar yu mujj. Wali jamihi man ahaanahum ala binaa'iha allati bi fadlika ihtala. Ñaan naa la itam nga jéggal képp ku leen mas a dimbali ci tabax bi nga xam ne ci seen ngëneel la yëkkati ko ba ne sang seen bakkaar yu jëkk ak seen bakkaar yu mujj. Waxfir li kulli man biha qad sakana wali li fii laha li xayrin rakina.
Ñaan naa la nga jéggal képp ku dëkk Tuubaa ak képp ku jàng jëm si fi ngir lu baax, seen bakkaar yu jëkk ak seen bakkaar yu mujj. Bañ yi ma wax nag jële ko ci xasida ji ñuy wax Matlabul Fawzayni, ma di leen xamal ne Sëriñ Tuubaa at bi mu sañcee dëkk bi at moom mu la def xasida googu, moo leen li mu ci bëgg ci dëkk bi lépp wax na ko ci xasida googu, te it wax na ci làmmiñam ne ni mu ko ci bindee ni la ko ko Yàlla defaree. Kon nag sant Yàlla rek nu war ak sàmm dëkk bi ak wormaal dëkk bi te xam ne moom rek la noonu.
محمد جلال الخلاب وأنا
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki taalibe yi, yéen dëkkandoo yi, maa ngi dellu si tey di leen nuyu, di leen sant, di leen fàttali lu ma leen fi waxoon mu jëm ci sunu dëkk bu tedd bii ci Tuubaa gii nu ne, muy mu dolli ko warmaal, dolli ko sàmm ci lépp lu fi yëllut. Ndax borom dëkk bi su ngeen gisee bi mu koy sañ mu ne sefeet bàyyi fi warab yu xumb yépp dikk ba ci digg Manding, mu leen wóor ne dara nekku fi woon lu dul ab xàll ak rab, leneen nekku fi woon. Mu fàkk ko ba mu set, def fi dëkkam bu sell bii, tudde ko turam bu sell wii, bëggoon mu sori lépp lu naqari Yàlla ak yonent bi, sori lépp lu yàq jikko ak ku melo moo ko waraloon. Kon maa ngi leen di digal dëkk bii nu wormaal ko, sàmm ko, bu fi kenn def luy niru po, bu fi kenn def luy niru mooy Yàlla. Waxoon naa leen fi ne bu fi kenn naan, bu fi kenn dorog, bu fi kenn tëgg tama, bu fi kenn sabar, bu fi kenn fecc, bu fi kenn carte. Ma di leen xamal ne waxoon naa leen ko, waxaat naa leen ko, teel fi naa di leen ko waxati. Léegi nag am naa pas-pasu weesu wax ji, ngir dëkk bi nun sàmm rek moo ci sunu warugar. Li fi borom di bañ feeg nuy noyyi dañ ko koy bañ le, li mu fi bëgg feeg muy noyyi dañ ko koy bëggalee. Képp koo xam nag ne yii ma la wax muy xeeti mooy Yàlla ak xeeti po yaa ngi ko fiy defati, booy wonaa di seenu fa saasa la ñuy defante yow. Teg nañu ci sunu bakkan, képp ku ko fi defati daal ne la wóor ne musiba ma lay dal du doon moom baatin, moom saayir lay doon, ngir fa saasa la la sàndar may jàpp ci ne la wóor ne ca kaso ba nga jëm. Lëfa ngoogu nag loo xam ne lu dëggu ci man la, loo xam ne bëgg naa mu wóor leen ne tere gii ma koy tere, tere inu teraanga laa ko tere, tere inu sutura laa leen ko tere. Ku loolu soxalut nag ba nga ne danga ko fi def, ku mu doon nag ci àddina ay ca boye ko muy tey, bu dee tey li fi juddoo dana juddu tey du jokk. Loolu rek laa leen bëgg a xamal. Defati fi daal lu bokk lu dëppoo li nga xam ne borom dëkk bi bëgg na ko fi, képp ku ko fi defati la mu luy jural waatal naa la ci Yàlla ne du jox fa saa si lay judd. Ndax dëkk bi moom borom li Yàlla santaane doo nga taxat mu ñëw fi, te moom la sàmm. Wa maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma laa'ibiina law aradnaa an nattaxisa lahwan lattaxasnaahu min ladunnaa in kunnaa faa'iliin. Kon nag ma loolu yi mu bëggoon doon ko sàmm doon ko def, loolu dong laa leen mën a jottali. Jottali gi mooy ci sama warugar, maa ngi leen koy jottali. Képp koo xam ne kii nag ne jottali jii ma la koy jottali jot nga ci ba noppi te defe ne war ngaa mën a def leneen nag, ku mu mën a doon bu boobaa da nga xam ne sàmm ma fi bàyyi, wattoo ma fi bàyyi ak yéeral. In uridu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Bàlli ma samay wax ak moom.
وذلك اليوم فلا للقتال يوم
Yéen bokki taalibe murid yi, yéen dëkkandooy Tuuba yi, maa ngi ñëw tey di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Di fàttali waxtaan yi nga xam ne waxoon naa ko ci Tuuba ci lu sellal dëkk bi ak lu ko màggal. Loola ba tey jii laa ko gën a wax, na ma ci tegewoon sama bakkan tey jii laa ko ci gën a teg ci lépp loo xam ne yelloowul ak dëkk bi, te la di ko tere, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tere, Sëriñ Tuubaa di ko tere, kenn bañ ko fee def. Na ma ko bañoon tey jii laa ko gën a bañ. Bañee woowu ma ko doon bañ nag, maa ngi ciy gërëm kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, ngir njiital réew mi ba ma ko bindee bataaxel wax ko sama bañ loolu ak sama naqaroo loolu, mu xam ne bañ gi ma ko bañ Yàlla na, naqaroo gi ma ko naqaroo Yàlla na, dafa ma caa daal di dimbali ndimbal lu mat sëkk lu rafet, ndax dafa daal di jox kilifa gi nga xam ne moo amee ak biir réew mi, daal ko ci jox ndigal kooku jottali mboolem koo xam ne doon na ko jaay ci Mbàkke ñu tëj loolu ko. Kon nag bi ñu ko defee loolu bàggali, dañoo daal di sant gendarme yi ak police yi ñu jàppale ma ci loolu yi may bañ ba bañ gi mën a rafet. Loolu kon ngërëm lu wér ci man lu bàyyi ko ca kaw topp loolu ñëpp bàyyi si ci suuf. Gendarme yi itam ak police yi itam taxawaay bi ñu ci war a taxaw rafetal nañu ko lool. Am na nag ci biir Mbàkke ñoo xam wax nañu ne ñoom duñu ko mën a bàyyi, fokk ñu di ko fi jaay. Kon nag yéen waa Mbàkke maa ngi leen di dénk ñooñu ngeen bañ leen a wax dara, bañ a dugg seen kër def fa dara, bañ leen a yàqal dara, bàyyi leen seen alal. Waaye nag na ngeen maase ci rek bépp taalibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa ak fu mu ko yaakaare bu jaaree Mbàkke ngeen xamal ko ni ko kii santaane nañu bu kenn jënd ci këram mburu, bu ci kenn jënd suukar, bu ci kenn jënd lenn lu dee fi jëriñoo, ngir barke mën na caa bañ a wàcc. Ngir ñooñu dogu ci ne duñ ko def, ngeen am naar la, ngeen am tubaab la, ngeen nit ku ñuul la, gotti Sëñ Tuubaa rek la ci jublu ak sewal ko. Loolu nag ak woyofal ndigalam. Loolu nag yéen taalibe yi képp ku koy def bu leen ko añale dara lu may bàyyi ko. Léegi daal li dalee ci rikkileet ba ci naan nga gën a suufe te am alcool, yépp lu ñu fi tere la, lu ñu fi bàyyilu la, yéen ñëpp maasi leen ci. Képp koo xam ne dogu na ci ne nag dana ko fi def nag ak fu mu mën a dëgg ba fas ko fi yéene def, bu leen ko añale dara lu may ne ko taalibe yëpp baax, lépp lu ñu jaayat rek baliñ ko. Te yëg ne koo xam ne sewal Sëñ Tuubaa ak woyofal ko moo nekk ci ay xalaatam, la ngay defanteeg moom yow te jub taalibe yaakaar Sëñ Tuubaa, barke mën na caa bañ am, baleen leen, bu leen leen añal dara lu may baleen. Tere gi nga xam ne maa ngi koy tere lu ñaaw lii nag, te yoo xam ne sosuma tere gi Yàllaa ko jëkk tere, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci, Sëñ Tuubaa ñëw dina ko tere, jullit yëpp bañ ko. Koo xam ne seen jullit dëgg la nga xam ak araamam, ma di leen ko tere bëggal leen jàmm rek a tax. Ndax foo gis jàmm ne fa ci dafay jóg këpp dañu fay def lu neex Yàlla ak lu Yàlla santaane, waaye ku dee fa defe lu neexul Yàlla bu fa jàmm jikkee du fa mucc. Yàqal leen nag bànneex taxut ma di leen ko wax, sonal leen taxut ma di leen ko tere. Li ma leen ko tere mooy bëggal leen jàmmi àddina ak joj àllaaxira, te jàmmi àddina ak joj àllaaxira mënta soq ko ci lenn lu may Yàlla bañ nga bañ ko, lu Yàlla digle nga di ko def la nga mën. Wattandiku leen li ma leen di wattandiku loo, seen njëriñ rek tax ma di leen ko wattandiku loo, leneen taxut. Man dara nekkul ma ci, ndax ku ko ci doon def sax xëy na bàkkaar bi ci yow la yem, du yegsi ci man, ndax ko suma ko yéene def, ko suma yéene dimbali ku koy def. Waaye nag bàkkaar bu mu jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc, bàkkaar bu jëf bu mu mën a jëm si ci yéen laa bëgg ngeen mucc ci, ndax lori àddina la leen di andil, andi leen lori àllaaxira, lori àddina jooju àllaaxira nag man lu ma leen ci mën a wattandiku la def.
Bar bi fii ci Tuubaa nag moom ak Tuubaa bi ci Tuubaa moom sama bakkan laa ci teg, ku defe ne war nga ko fee mën a def lu lay jural rek dana judd, ndax ku la ci dellu gannaaw du leen def baal leen naa.
خير في
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yéen mbokki jullit yëpp, yéen mbokki taalibe yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm itam. Dikk nag tey màggal gu mag gi nga xam ne moo jublu sunu kanam, te ma di ko wax màggal gu mag gi, te ñu ne nag yi moo wane ne doole doole na ko ci. Dama leen a bëgg a leeral bu wóor fi nga xam ne fi la màggal gi sosoo ak li ci dikk loolu li ko ci indi. Yàlla def na Tuubaa ji Sëriñ Tuubaa bi ma ko sancee 7 at la ko Yàlla may mu dëkk ko fi. Atum 7 ma war a tolloog ama jeesasi ba mu dikkee ba ci biir Ramadaanam muy def lixtikaaf ci jàkka yi nga xam ne tey mooy jàkka ji Sëriñ Mbàkke Madina defaraat. Ci jàkka jooju fi la ne di fi def lixtikaaf. Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama feeñu ko ànd ak gaayam yi nga xam ne ñoo doon àndam te du tàggu ñoom. Ba mu leen gisee nag yitteem yépp nag daal di jëm ci bëgg a bokk ca gaa yooyu di ànd ak yonent bi. Yonent bi xamal ko ne ko loolu day dafay lu jafe ngir ñi ngay si ñu ànd ak man day seeni deret du tuuram te tuur deret moom luy la. Mu ne tuur deret nag gisatu ko santaane lenn lu mën a maye ci bokk ci ñoom lu jafe la doon loo xam ne des koy yën nit te du ko bokk ak kenn, te it da koy rafetal ba mu jeex mu door ko mën a am.
Damaa bëggoon ginnaaw yow toll nga ci 3 weer képp moo war a tee nga mën a nekk xutbu samaan, ndax kenn du ko nekk ci amoo 40 at, te 3 weer dox sa diggante 40 at mën naa laa tëbal 3 weer yi bisub tey daal lay def ngay xutbu samaan. Mu xamal ko ne ko loolu rafet na, loolu neex la, waaye sama gis jënd na ko, te yaa sama bëgg-bëgg mooy mbooloo mi ngi ànd ak yow ma bokk. Mu xamal ko ne ko li ci boole day dafay diis ngir bare aana ku toll fii nga toll, ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, mu bañ a ci bëgg dara lu may bokk ci, waaye lay tax mu bokk ci nag bu ñu ko ko yenee dafay dem ba nga xam ne dañuy mujj dimbali ko, waaye kon dafa yàqu rek, waaye kenn ku ko yenu yóbbu ko ba bokk ci amagul. Kon nag bu ma sañoon yow doo ci tabbi ngir am nga ci man ak cofeel koo xam ne cofeel ji nëbbuwut, te du ma la mën a dimbali mukk, tax bu ma la dimbalee di jàmm, te du ma nangu it kenn jàmm ngir kenn. Mu ne ko man daal damaa xamul li nga may yan lan lay doon, raw ji sakkuma ko bay xam lu attan ak lu dul attan, waaye li ma mën a wax daal mooy ak lu ma mën a yan bu ko ruu gi attanee daal sama jëm dékku la ko. Mu ne ko baax na, kon nag li may xamal moo di li nga ma ñaan nangul naa la ko, kon nag li seetul dara lu yaatu dëkk bi génn ko, ñu koy gàcce nañ ak senooni jamono te yii bii dëkk it aarees na la ko ba aw xay du la fi fekk mukk ba àddina kon nag génnal dëkk. Loolu mooy sama bés ba mu waree rek daal di jëm dëkk dem Mbàkke bari toogi. Defe naa ne sawaal la fa am seen xilifo bi février muharram safar bi ci jàpp daaw bi ñu fi jëlee te 18 fan keroog ba nga xamante ne sëñ bi dafa ci dem na Ndar, borom Ndar xamal ko ni ko yebal naa ñu koy jàpp ngir dañu ko bind ay lettre woof ay yoon yoon dikkut. Sëñ bi dafa ci xamal ko ni ko benn bataaxel bu ma sëñul bu koy woote musu caa jot. Mu ne ko yow de gëm naa ne fa moom nga bàyyi ko, waaye nag boo ndax jàpp nga ne ku ko woo dana wuy ji. Mu ne ko nattable wu ko. Mu ne ko kon nag danaa sant quartier ba ci jëm fu leen sama télégraphe fekk ñu toog ba tisbaaru ëllëg bu leen fi fekkut nag jëloo ko fekk. Ba mu ko defee dañ yëriwaat daal ne loolu ma ne ko daal di dugg saxaar wàcc Louga. Góor gi ñuy wax sëñ Omar Ndiaye te Ngundure moo ko jox ko fasam ñoo ko yafaloon 3 at ci rek ñu ko war a tërëf waaye tële waaye tërëf sax du ko def. Mu war fa doole topp guddi gi topp guddi gi su ñu ko boolee nag mu war ko woon yoon wi Di maam ab loolu dem ba ci yoon wi mu ne man tay naa tëdd boole ko ak benn pël mu defal pël bi tuuti pël bi wéer ko ci kër gi bi gisatoo kenn mu bañ a tee def dara nag lu may fa bàyyi fa fii ci ñu am rek di dox ba jamono ñu doon fajar mu yegg bu mu yegsee fekk na sëñ bi génne na yére yi yëpp ba nga xam ne dem rek ko war a def. Bu ñu ñëwee jàkk ji di julli moom sëñ bi ñu ne ndax Ceerno yegg seegut, ñu ne ko déedéet, waaye ba mu daataa sëlma Ceerno yegg si na. Ba mu sëlmalee gis ko daal di ko ñëw nga, mu ne ko waaw, mu ne ko kon sangu naa ba noppi. Ànd ak moom dem ci kër ga, Ceerno di ko bëgg a nekk di ay yaram ba mu demee ba jub buntu kër ba mu ne wër bit ne la ilaaha illa man maa ngi bëgg dugaat ci kër gi te sama borom xamaloon na ma ne ma sëg dugaat ci kër gi araam ma di ko def. Daal di wëlbati ko taxaw ci ëtt ba, Ceerno yi bëgg a wax ak moom, mu ne ko bu ma yàggal dara jëru ma wax. Ceerno li ma la bëgg a xamal moo ni bërki bii ca ngoon ba bii ca ngoon ba nga taxawee ak tubaab bi ak ceddo ci Louga ngeen di wax nga taxaw ci lu mel ni ab dett ndar bu ab jànju dett ndar xorondoom yi doon dox ci say tànk loolu wóor maa ngi doon jàkkaarloo ñoom. Ceerno demu ma fenn damay liggéey yi donc sama njaboot gi rek laa dénk tënk na leen ak foo mën a téye ci biir Sénégal ba Yàlla leen te loola raw dafa dem daal lay wane it ni jeewal ba ñi nga xam ne fa la fekk gendarme yi foofu la ko suñu borom daal di boole ahlu ba ñu mës a teqal ko ñoom. Loolu mooy sababa doomu aadama dootul dara fi moom, kenn mënatu ko ragal ku dul Yàlla, kenn mënatu ko gis loo kenn ku dul Yàlla, mënatu la wéet itam ngeen rey nañu ko wéetal te bëgg bokk ci ñoom rek ko tax na jóg. Bu ñu ko defee di daal di ko yóbbu, bu ñu ko yóbboo soo xamante ne bis boobu delsi na danañu ko rangal fa mu ne yóbbu ko feneen. Fitna ji ñu ko tegoon lu fi fitna ja metti metti bu bis boobu delsi daañu ko dolli fitna ji ko fàttaloo ba jëm mu topp ko ak noonu ba juróom-ñaari at yi mat. Juróom-ñaari at yi nag bi matee ci la ko sunu borom wane nañ ne ko te bu ko yàgg na li nga di woon def nga ko te kat jaarale nañu ko ci ay barab yoo xam ne yonent bi daf koy awma lu ma lay dimbalee lu weesu luy bëgg a dikk rek danaa la ko yëgal. Boo nee nangam bi ñu ñëwee nag ne la woon noppi am na kàmb gu ñu ko daanee de goo xam ne bu muy seex ci biir kàmb ga wax na ne maa yëkkati lu mu xaral loolu yëpp fekk nañ ko fa bëgg koo génne, mu ne leen ndax ndigalul sama borom ngeen àndal, ñu ne ko déedéet, mu ne ko soxla ko. Malaw ndax laa ñëpp fekk na ko fa bëgg koo génne, mu ne leen ndax ndigalul sama borom ngeen andi, mu ne leen déedéet, mu ne leen soxla ko. Amul lu may rek jenn waaye nit ñi sëq ci ay bagam ni ko cëpp wëree ñu ko demal ci seen liggéey ba mu ko jeetoo muy soxla bu sa ndeem te ñu ngi ci liggéey ba liggéey ba sotti. Bi liggéey bi sottee nag te xam ngeen baaxul Yàlla ak mayam ak ñàkk a jeexalam dara daal di koy xamal ne ko li la taxaw la jóg moom waxaale su ko mayees na la ko ba noppi. Waaye itam nag li ci dale ba ko àddina yi tukki bis bu bis bi dikkatee ci àddina nga ne wóor ne danaa la dolli pay gu day ne pay gi ñu fay taxoon laa jóg. Mu topp loola mu di Yàlla di ko defanteeg moom di ko defanteeg moom ba bi ñu ñëwee ci njaareem nag ñu door a woolu nit ñi ñu leen naan li ma Yàlla defal sama cant ko bopp mënu ko jot. Bëgg naa nag képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nga ma sant Yàlla ci saabu la bis bi fekkatee ci kaw suuf. Sababas loolu tax na am na ci taalibe yu may ñoo xam ne sax ñoom bàyyi woon nañu tabaski ngir ne ñoom Sidina Ibrahima defaru leen dara kon moo leen defal ba tax na kon bis bi xam nañ ne ginnaaw mooy bisam ci la ñuy rendi seen xarum tabaski. Ba ñun ñii sax ci sunu ndaw ak tabaski at rek lañ dégg ñëpp di ko tudde. Ba mu koy santaane nag daf ne képp koo xam ne ci bis bi fekkate nga fi barab lépp loo mën na ko ci def li dale ci gëléem ba ci ganaar fu fi kàttan waaye toll dina ko jëf. Bokk na ci ya nga xam ne te bis boobu jàllee sunu borom wax na ko dafa mu ba liggéey ba àggee ba mu daataa ñibbi xamal ko ne ko bani Israël ji nga jamonoon seen yëpp kenn ku ci nekk am na kër ci sawara am kër ci àjjana. Doomu aadama dina da koo am waaye ñoom de seen kër yooyu ci àjjana ñëpp may naa la ko. Rasulullah yi wax ko wax bi ko Rasulullah yi waxee mu sant ko lool gërëm ko lool doon la ko faraat joxaat ko ko addiya ñu ko rek joxaat naa ko addiya delloo.
Rasulullah dañu koy nangu naa ko ci biir nangu bi lépp lu yoonu àddina, waxuma laa ji day ji am nga ko ci ba noppi, waaye bi nga ko amee ba àggali yëf yi day lu jóge woon ci man te man dara lu jóge ci man del seet kon delloo naa ko. Mu ñaan ko ne ko kon nag dangaa bëgg nga téye ko ba yegg ci bis bu mujj ba, ku ñu ci dimbali nga xam ne dee see dimbali bu boobaa doo ko nattable. Waaye man ñi ànd ak man te ñëw ci sama ndigal topp ci sama gannaaw di ci kër goo xam ne ji taxuñu woon ñu sàkk ko, loolu rus naa ko, jomb naa ko, sama ceeb sama ñëw. Loolu lépp dellu ci moom ci di ak sant Yàlla rek ak sant yonent bi. Loolu nag moo tax ñu sant ñëpp ñu di ko sant sant googu nag ginnaaw weesu na loxol boobu mënatu wóor na ne ñun ñi nekk ci jamono ji kenn ku ci ne maayam ne jàll si na boobu ba fekkoon te ne sa wàllu bopp képp nga sañ ci doo ko sant doo ko mën a jeexal. Kon nag bu ñu jël dara ci suñu bopp, xanaa nga xam ne jëfam rek ak mayam ci lañu tàbbi ci biir loolu lu leen sant la ko, sant googu daal war na yomb. Fépp fu fi ab jullit nekk te xam ne bëgg nga lu baax loo xam ne dana la jëriñ ci àddina, jëriñ ci àllaaxira, xaj na ci bàyyi Sëñ Tuubaa lu ñuy digle ñu leen ko Yàlla may, loolu kenn nettam lu boo gisee nag ne di leen soññ saa su ne ci ngeen ñëw ci ànd ak pëstéef, ci ku nekk boo ñëwee loo bëgg nga fas ko fi, yéene leen lu nekk ci demul loo leen dara te xam ne lii mën naa may ku ne la nga bëgg, moo tax ma di ko wax. Foofu doy naa yem ak man ci wax ji. Dikk ji moom war war la ci képp koo xam ne bëgg nga ci sa bopp dara, rawatina ñi nga xam ne ci ndigal li ñu wéy ci ndigal li sa taalibe yëpp. Ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ci Touba, ñu dagg paas bi ñu fekk si bu ñu jàppale, dañu ñoo war a gën a jóg mbaa ñu war ñu gën a bëgg lu baax wala ñu gën ñu ko yaakaar. Nañu wóor ne kenn ci ñoom dong lañu. Yàlla dañoo dimbali ñu dëkk fi, ñu nekk ci sori fa bu ñu fi fekk si. Waaye kon nag li fi war la li dox suñu diggante dëgg paas war na lu ci jëm, mooy ku fi taxaw war na noo fexe ba la tàggoo ëpp ci waraate ba kenn ngay jëm dëkk bi ci wàll bu ñu doon nag diggante lekk ak naan ak toppatoo la ba nu tumuraanke ci lenn. Loolu lu war la loo xam ne dañu noo nattable war gi mu war dañ ko fi yéenee def ñun itam ngir ñuy dikk ak ñu ñuy fekk si ñun ñëpp benn lañu ci tax ñu fi dikk rek moo amee lépp ci moom la ñu bokk yaakaar te ku nekk li koy sonn moom nga koy sonal. Kon ñun ñoon am jom ci góorgóorlu ñun itam ci li nga xam ne suñu waru dara. Loolu mooy ndimbal li nga xam ne moom la war, moom la ñu Yàlla dimbali fekk.